Ma ngoog mbokk yi, seen émission Gindi bi ñu baaxoo def ci aljuma ju jot ci waxtu wi, ñu ànd ak yéen ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum faj ak faccal, ñaan Yàlla ak ñaanalaate. Loolu yi nag fi la ñuy waxtaanee ci émission boobu nga mu am solo lool. Ngeen di ko am ci àjjuma bu jot, mu nekk seule émission boo xam ni xam-xam kese ngeen fi dégg. Du ngeen fi dégg ay révélation, du ngeen fi dégg diw nangam dina am, nangam dina am, ndax loolu mbiru Yàlla la. Ki fi toog nag fexe na ba xam cëram ca la muy def, muy daal xënte woo nit ki ñëw mu faj xaajoom mu dem. Loolu daal moo ëpp solo, ndax man ki ma gënal mooy ki faj sama xaajo ma dem, waaye ki rëyu làmmeñ ci réseaux sociaux yi naan nangam dana am ak fii lay amee, man loolu sama yoon nekku ci, ndax mbiru Yàlla la. Sëñ Abdou nag fexe na ba bu nit ki ñëwee dana xënte woo xam lan mooy xaajoom, mu taxaw ca ba mu faju. Moom ci loolu lii lay def ay révélation. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf Sohibou, ñoo ngi lay nuyu.
Laay numéro yi.
Di nuyu bu baax Serigne Abdoul Aziz Diaw. Waaye di nuyu waa juróom bu baax wa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di nuyu bu baax Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye. Waaye di nuyu ñi nga xamante ni am nañ yaakaar ci Serigne Abdou pour mu ñaanal leen Yàlla si seen ay jafe-jafe wala seen bëgg-bëgg. Ñaan googu suñ borom di koy dogal. Kon ñi ngi ñaan la képp koo xamante ni jël nga sa téléphone woo Sëriñ Abdou mu ne la li nga wax mën naa ko, loola Yàlla na ko sunu borom sottal, ndax sunu borom rek mooy kuy sottal. Waaye nag am na si ay tegtal yoo xamante ni amee na ko, waaye it moo diggante sunu borom xam na sunu borom naka lañ ko mën a ñaan ba suñ borom may la. Loolu yëpp mi ngi si def kéemtulaay kartanam, mi ngi nekk di jaamu Yàlla, di wasifa, di sikar, nekk kurusam, nekk si li ko sunu borom digal. Loolu nag boo ko defee rek sunu borom moom ni mu ko waxee du ko soxor. Boo koy ñaan mu di la may. Te it sunu borom sax ñaan googu la gën a mën a maye sooy bu comme sa ñaan ak bopp.
Dëgg la.
Man ma taxaw ni Yàlla maa ngi lay ñaan ab oto. Waaye ma taxaw ni Yàlla man de dama lay ñaan sooy bu Jóob mii nga jéggal ko, sooy bu Jóob mii nga defal ko tawféex, waaye sooy bu Jóob mii de dafa bëgg dem bitim réew, maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga sooy bu Jóob dem bitim réew.
Ndeysaan.
Ñaan googu la suñu borom gën a bëgg yow ngay ñaanal sa bopp.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, moo tax ñuy ñaanlu, ñuy ñaan muy nangu, looloot nañ xam ne si secret lii la bokk.
Ndeysaan.
Ah, ñaanlu, waaw. Nit ki tàllal loxo ñen ni diw dimbali ma ci diw, tinu ma ci diw.
Waaw kay, voilà, nga jàpp def li nga war a def yëpp, def teg yëpp nag, tàllal loxo Yàlla. Yàlla yaakaar ne sa bopp la yéen, nga ne ko déedéet, sa jaam bee moo ma yëkkati de.
Waaw, ñaan Dëgg la.
Voilà.
Moo tax ñu naan làmmiñ wi nga mës sa mooy Yàlla nangu ci ñaan daa gën a yomb.
Voilà.
Waaw.
Ngoog.
Macha Allah.
Ah, sa moom maa baalu foofu rek, dafa am lu am solo lu mu wax. Loolu wax yonent bi la. Ñaanal sa mbokk mu fàddu. Yàlla dafa gaaw pour nangu ñaan googu. Sëriñ Jim dafa am benn muqaddamu si Ibrahim Niass bu ma sa ñëw seet si ko. Fekk booba sëñ Jim mi ngi am 4x4 bu neex. Waa ji amut oto. Rek naan ko: "Sëñ Jim, maa ngi lay ñaanal, yan la Yàlla may oto." Te fekk na boobu sëñ Jim am na oto. Mu génn, sëñ Jim ne: "Xoolal Yàlla, kii ñaanalul ma oto, boppam lay ñaanal oto."
Waaw.
Avant muy egg jógee Kaymoor di yegg këram, jox nañ ko 4x4.
La ilaha
Mu ne ko loolu rek ngir dëggal ñaanal jullit wala ñaanal sa mbokk te Yàlla rek tax, nu ko Yàlla gaawee nangu. Kii ba may ñaanal sëñ Jim oto bu yegg sëñ Jim yor na 4x4 bu neex. Xam naa 4x4 sëñ Jim yéem ko. Mu ne: "Yàlla, maa ngi lay ñaanal nga may sëñ Jim oto."
Wallaay wallaay.
Mu wan ñu gannaaw sëñ Jim ne: "Gis nga, kii ñaanal lu ma de, boppam lay ñaanal." Avant muy yegg dëkkam rek jox nañ ko 4x4.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf si kàddu googu.
Mi ngi noonu nag kon.
Waaw, kon loolu dëggal la li nga doon wax la.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, kon loolu rek mooy loo yéene nit rek ci yow lay dellu si waat.
Jërëjëf.
Kon ñu yéeneente jàmm.
Alhamdulillah.
Jàppalante.
Tey ñaanalante.
Jërëjëf Baye Assane Mesere. Sëriñ Abdou, ñu bàyyi ko mu nuyoo biir ak biti réew.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu réew mi di Sénégal, yal na Yàlla def fi jàmm te jëfal suñuy kilifaay réew jàmm. Di nuyu bu baax kilifa kër gi, Haaji Sa Njogu Mbeng, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix, ku réew mi ñor la, waaye yal na ko Yàlla gën a jëmale ay mbiram kanam. Di ñaanal bu baax directeur Solution TV son bu Jóob, di jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix, di ñaan entreprise bi Yàlla gën koo jëmale kanam. Di nuyu bu baax Salisul Ahdaay Haaji Assane Mesere, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiix ak taysiir. Son bu noonu la ñuy nuyoo bu baax waa kër gi, Serigne Modou Diouf, sëñ Top, si Abdallah ak sëñ Cheikhouna ak képp koo xam ne yaa ngi jàpp si liggéeyu kër gi, muy góor wala jigéen. Ñu leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiix ak taysiir. Noonu la ñu nuyoo bu baax nag suñ kilifa diine yi, suñ nuyoo si ñoom ñu ngi koy teg si loxo Abdallah, Cheikh Abdallah bu Sëriñ Jim, mu jotale ñu ko si bépp xalifa sénéro bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Noonu la ñu nuyoo nag bu baax suñ kilifa aada yi, di si jiital ki Yàlla jiital si bopp réew mi, muy Alaaji Basiiru Jumaay Jaaxaar Fay, di ñaanal Yàlla mbootam Basiir, Yàlla na dox si gouvernement bi ba gouvernement bi dàq mboolem Sénégal ba amee indépendance ba jon yàllay tey. Nguur ak Basiir bi Yàlla na fi dàq. Di ñaanal bu baax Haaji Ousmane Sonko, premier ministre, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix. Moom bu waxee def mbir, bu jëfee def mbir. Di ñaan Yàlla mbiram yooyu rek Yàlla de ko gën a jëmale kanam. Nuyoo sénégalais yëpp nag ak patriotes yi, maa ngi koy teg si loxo sa soppe bi Làmmiñu Saalum, borom kër Assane Diassé, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix.
Amiin yaa rabbi.
Ndaw lu am solo si réew mi la, di ko ñaanal Yàlla teg ko loxo, may ko jàmm, may ko kaaraange.
Amiin yaa rabbi.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon numéro Serigne Abdou yaa ngi noonu, ma nga ca Thiès, wax nañu leen ko, saa yoo wàccee péage bi, bu fekkee da ngaa génn ci péage u diggante Dakar bi, wala nga jóge Mbour, wala nga jóge fu ni mel ci côté yooyu.
Ndeysaan.
Soo wàccee rek premier rond point bi ci station bu mboq boobu, soo jàddee ci sa ndeyjoor ci rang-rang bi tuuti ngay daw, nga gis tableau Madinatu Rahma, wala itamit nga wook ci numéro yooyu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ñu fas yéene nag waxtaane Assane, ginnaaw bi nga xam ne di nga ñëw ci kanam ci seet gi ak jaaro beeg yu ni mel. Dinañu waxtaane ci nuxtatu Fardaaniya bu Fatiha.
Fardaaniya. Jërëjëf.
Dinañ ci ñëw insha Allah. Ah.
Ma ne boobu roqee na de.
Nuxtatu Nuxtatu Fardaaniya Fatiha.
Tabaarakallah mbir la. Fatiha.
Dinañ ci ñëw insha Allah. Waaye ñëw itamit ci taxsim wa in Yakkaadu.
Yakaadu. Macha Allah.
Lazina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim ba mu jeex.
Jërëjëf.
Loolu moom aaye bu tabaarkàlla la.
Alhamdulillah.
Ñu ñëw ci kàttan gi mënta ñàkk ci biir kër yi, ndax xorom la ci.
Jërëjëf.
Waaye ngëneelu tam xarit daan ci dikk.
Jërëjëf.
Gannaaw benn ñu waxtaane actualité bi nga xam ne nag Baye Assane Mesere mi ngi ci réew mi, dinañ waxtaane ci rawatina faat gi bari na. Nee nañu ñàkk kaaraange dana koy waral. Lan la nit di def ba mucc ci yenn yi bu fekkee mënoo ñàkk a jël tul? Ndax am na garab gu ma déggoon ñu ni kuutaay la, damaa xamul ndax dëgg la.
Ndeysaan.
Daa amoon daal ci caaroy benn watkat, maa ngi koy nuyu, du ma tudd turam. Dafa doon takk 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 ba fees. Des fois mooy ki ma ne ko saa lii lan la, mu ni lii de soo déggoon ni coow nar naa am fii, Du ma fi fekk.
Du ma fekk.
Jërëjëf, wér na.
Waaye soo déggoon ni jéyee nar naa am fii, du ma fi fekk.
Waaw.
Waaye la koy firndeel mooy bés wat ba pare génn di jàpp, xaw ma nag tombee la, xaw ma dalam ba daanu.
Yàlla.
Waaw, wat na ba pare client ba mu dem mu génn di jàpp.
Ndeysaan.
Laataa ma duggaa du julli, dalam ba xàppatiku daal
Allahu akbar.
Mooy wute.
daanu.
Wute la.
Waaw, yooyu nag dinañ ci ñëw kon ci kaaraange googu.
Ndeysaan.
Bàyyi fooy dooree.
Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, seet ñaata nit ngay jël jaaro bi, ndax jàppandi na, laawaas ba des na.
Alhamdulilah Assane, jërëjëf. Nee naa la li fi nekkoon rek. Chaque jour dañuy ñaan Yàlla di ko yokk, waaye duñ ñaan Yàlla mu wàññeeku. Ndax sénégalais yi doo leen tàmmal benn mbir ba wan la yaa ngi jëfandikoo mbir mi, bañ am soxla waxtu nañ ñu daw di ko uti, nga ñëw nga leen nekku fi. Loolu day xaw a nekk gàcca.
Seet bi moom xam naa yokk.
Moo tax listixaar bitim réew deux personnes la ñuy jël sa tur, sa tur yaay ani, waaw, loolu si lañ nekk sooy bu waxtu julli juróomi ba ko Yàlla joxe Sidna Muhammad ak léegi mën na 1000 at ak 400 at ak 57 at si ren mosul yokk.
Deux ba léegi.
Wallaay ndeysaan.
Kon liñ nekkoon, inna salaata kaana alal muminina kitaaban mawquuta, loolu la Yàlla wax.
Am na ñuy jël ay fukki nit.
Julli, waaw, ñoom Seeni mbir la rek, xam nga jaamu Yàlla.
20 nit di leen fanaanoo.
Bu la listixaar bëggee dox sa diggante ak jaamu Yàlla, yow jaamuto Yàlla, listixaar ngay jaam wala ngay jaamu nit ñi. Te sooy bu nee naa la métier mi, heure bu bëggee dox sama diggante ak sama borom, keroog ma bàyyi métier mi. Ndax liñ si jiital mooy jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax bëgguñ dara yàqal ñu ko. Bu dee lavage bi la, nee naa la hémorroïde, ndoxu siti, ballonnement ak bépp feebaru biir boo xam ne jaamab Yàlla bi am na ko, bu ko jëfandikoo incha allahu taala Yàlla dana ko saafaraal loolu. Jaaro lu am solo la. Seydina Ousmane amoon na ko, Seydina Muhammad amoon na ko, yonent Yàlla Suleymaan amoon na ko, mboolem sahaaba yi ñu si bëri Yàlla may noonu la xaatim mooy jaaru. Am na secret yu nekk si biir jaaru. Nee naa la secret bi képp ku ko takk sa loxo jëfandikoo ko, balaa 6 weer sa dund sensé. Boo amutoon xéewal da nga ko am, boo amutoon bayra da nga ko am, boo daan am am bu yàqu tamit Yàlla dana la may nga mën a investir loo xamante ëllëg sénégalais yi mën nañ see jëriñoo. Loolu mooy secret jaaro bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ngi noonu kon secret jaaro baa ngi noonu, waaye ca ngay jaaree def yow sa listixaar, ndax dana ci am solo.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp nag soo ko defee fa nga nekk lañ lay génneloo ay sarax yoo xam ni bu dee da ngaa nekk bitim réew, yooyu yëpp mën nañ la koo defal. Su fekkee itamit dala koo war a def, loolu lépp daal jokkoo leen rek.
Jërëjëf.
Moom lu mu ci mën a doon dina la wax na ngay def ba génn ca yooyu yi.
Macha Allah. Am na solo.
Lu jëm ci wàllu yéen ñi nekk bitim réew it, Jaañu Royal mi ngi fi di suñu partenaire boo xam ni lépp lu war a dem côté Angleterre ak yu ni mel liquide da daan jafe pour mu génn, waaye moom da koy yóbbu.
Ndeysaan.
Kon bokk bu ngeen jaaree ca Jaañu Royal ni daal Jaañ dama am nangam ci sëñ ba, damaa bëgg mu ñëw fii, dina kii xam naa Assane yi muy yónnee at saaxo te mu jógee ci sëñ Abdu, xam naa Jaañu ko yóbbu.
War na ko may ay sangat.
War na koo may.
Xam nga
Waaw, ndax li muy fecc ci internet bari na, faaw mu am muslaay.
Ay wutal mu saaxo ay muslaay.
Waaw.
Njub am na solo.
Waaw.
Jaañu Royal léegoo léegi nit oo ma téléphone ne ma li nga ma yónnee joxal ma ko Jaañ.
Oo naa Jaañ Royal dana lay dugalal nangam pour nga defal ma secret bi. Kon muy tegtale am na xalaaq bu rafet diggante bi ak doomi sénégalais yi nekk bi Angleterre ak doomi Gambie yi nekk Angleterre. Am na ñoo xam ne dañ lay war a yónnee xaay, dañ naan wax naa Jaañ mu yónnee la nangam. Waa nga joxal ma ko, te loolu jëflante bu rafet la. Dafa am solo, moo tax ndaw lu am solo si biir réew mi la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. Bu nekkoon ku jubadi wala mu mel ne ko si du noonu, kenn amut fitu ne ool ma Jaañ mu jox la xaalis nangam ak nangam. Kon loolu kóolute mu am solo, na ko Yàlla gën a jëmale kanam.
Amiin, incha Allah. Mi ngi noonu kon, numéro yaa ngi noonu: 77 571 87 63 Ablaye Diallo, wala 78 469 92 92 Ablaye Diallo, Ablaye Diallo, Ablaye Diallo. Waaw.
Bismillah.
Mi ngi noonu, xam naa moom daa commencé dawal ay avion léegi. Ginnaaw ba Assane, ñu dem ci nuxtatu Fardaniya Fatiha.
Wallaay ndeysaan.
Wax ko.
Loolu lan la moom?
Dafa bari nga toppale.
Assane, ndeysaan.
Ayca.
Sooy bu secret bu doy waar la. Góor Yàlla gi ne lépp lu nekk ci alif laam miim ba mina jinnati wan naasi, Yàlla dëxëñ na ko ci biir fatiha.
Wallaay ndeysaan.
Waaye lépp lu nekk ci biir fatihatul kitaab, Yàlla dëxëñ na ko ci biir bismillahi rahmaani rahim, nga xam ko wala nga bañ koo xam. Waaye lépp lu nekk ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dëxëñ na ko ci biir tomb ak baag bismillahi rahmaani rahim. Moo tax Sidna Ali nu waxoon ne fatiha mën naa see taawil loo xam ne mën naa sëf 70 giléem, gëléem yu mag bañ fees ba mëntuñoo dox, te lu mu xam ci fatihatul kitaab du jeex. Soo bu yëgal ne fatiha mooy caabi peewu Yàlla bi. Jullil julli la neex, jàng kaamil bi ba Baqara ba naasi, te jàngoo fatiha, sa jullig Yàlla soxlawu ko. Mokkaloo dara lu dul fatiha, jàngal fatiha, sa jullig Yàlla nangu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Abdullah Ibnu Abbas ne ko xayru duhaa yi alhamdulillahi rabbil alamin, ñaan yëpp bu si gën mooy alhamdulillahi rabbil alamin, mooy fatiha. Yàlla wax na si hadisul qudsi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis nit ku ko laaj bismillahi rahmaani rahim lan mooy lan. Mu ne ko bismillahi rahmaani rahim tur la si tur Yàlla yi, waaye nim melek ismullahil azam mi ngi mel ni weexu weexu bët ak lay ñuul ñuulu bët nañ jegee, loolu la bismillahi rahmaani rahim jege ak ismullahil azam bi nga xam ne adduna bi yëpp moom la ñuy war, ku ko xam ñàkk jeex na si yow. Kon bismillahi rahmaani rahim te gisuñ lu ko gën a jege si alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax boo koy jàng da nga koy jokkale wax bismillahi rahmaani rahim milhamdulillahi rabbil alamin. Loolu taxuñoo ko jóg. Sooy bu nuxtatul fardaaniyal fatiha, képp ku ko xam si aalam bi da nga amal lu mënta am. Mënoo ñaan loolu, liggéey loolu, di ñaan Yàlla gàntoo sa ñaan mënut nekk. Lenn rek la mënta def mooy dekkal nit ak protéger deewu nit koo xam ne dundam bi jeex na, kooku amul sarax. Sooy bu fatiha ndoxta benn ndoxta yu si fatiha ngay jël mooy alhamdulillahi rabbi baaga da nga koy jël. Alamina arrahmani rahimi maliki yawmi din iyyaka na'budu nga jël nuun ga, wa iyyaka nastainu nga jël beneen nuun ga, ihdina nga jël nuun ga, siraatal mustaqima xaaf ga nga jël xaaf ga, siraatal ladina an'amta nga jël nuun ga. Mooy am tomb benn tomb yu si fatiha. Boo dajalee tomb yépp xisaab ko kalkin ko dalay jox 2988, mooy 2988. Am na ñoo xam ne dañoo def 2986, mooy lu gën a siiw si asraarkat yi, waaye ñoom dañoo bàyyi baag bismillah ga, te boo ko doolee day nekk 2988. Loolu moo ëpp solo. Sooy bu 2988 mooy secret fatihatul kitab.
2988.
Képp ku ko xam sa ñàkk sa problème mu àdduna jeex na si yow. 2988 boo mooy tolloog tur Yàlla ba tudd Allahu Muhammadu hayyul qayyum. Allahu Muhammadu hayyul qayyum sooy bu 332 la. Jëlal ma 332.
332, waaw.
Mooy Allahu Muhammadu hayyul qayyum 332.
Waaw.
Léegi 332 multiplier ma ko 9 fois. 332 boo ko multiplier 9 fois dalay jox 2988, mooy nuxtatul fardaaniya fatiha. Képp ku ko jëfandikoo si alam boo mën a nekk, li nga bëgg si àdduna, li nga bëgg si ay xéewal, li nga bëgg si tiraanga, Yàlla defal la ko, dara mënta dox sa diggante ak xéewal. Loolu mooy secret am. Léegi boo jëlee 2988, Allahu Muhammadu hayyul qayyum moo lay jox 332. 332 boo ko multiplier 9 fois dalay jox 2988.
Ma multiplier ko.
Da may jël allahu hayyul qayyum.
Waaw.
Ismullahi azam la.
Waaw, mooy 3.
Mooy 332.
Waaw, xaar Assane, ok, 332.
332, multiplier ma ko 9 fois.
Min xaaral, 332.
Boo ko multiplier 900 9 fois, lu mu lay jox? 2988 la lay jox.
Ma multiplier ko.
9 fois 332.
Waaw, 332.
Multiplier ko 9 fois.
Ma multiplier ko 9, ma defaat 332.
Fois 9 rek ngay def, 332 fois 9.
Fois 9.
Lu mu lay jox?
204.
2988.
Waaw.
Mooy nuxtatul fardaaniya fatihatul kitaab sooy bu.
Waaw.
Lii jaamu bi Yàlla bu ko liggéeyee da koy boolanteeg caxat ak musallasul xazaali, yoonam la. Képp ku koy jëfandikoo si sangat, lépp loo bëgg si teraanga àdduna Yàlla jox la ko. Muy benn. Léegi nag li tax ma wax la 2988 mooy secret fatiha. Baatab alhamdu rek laa bëgg ñu xisaab ko. Alhamdu.
Waaw.
Dama bëgg nga def alhamdu, alif lam 31, defal 31.
Def naa 31.
31.
Waaw.
Plus 8.
Plus naa ci 8.
Nga bili si 40 mim gi.
Plus 40.
Plus.
Plus 40, waaw.
Plus ma si del muy 4.
Plus 4.
Lu mu la jox?
83.
83 taman maa ngi soxla 2988. Léegi 83 bi laa bëgg nga plus multiplier ma ko 36 fois.
Multiplié par 36, mu jox la 2988.
Secret baa ngi noonu sooy bu.
Est-ce que.
Lii mooy secret nuxtatul fardaanil fatiha. Képp ku ko xam ala kulli xaalin di ko jëfandikoo, ñàkk jeex na si yow. Ndeke alhamdu rek mooy 83. 83 boo ko multiplier 36 fois moo lay jox 2988 di nuxtatu fardaaniya fatiha. Képp ku ko jëfandikoo sooy bu, ñàkk jeex na si yow. Loo bëgg amal da nga ko am. Bu dee kaaraange da nga ko am, bu dee bayra da nga ko am, bu dee xaalis urgent da nga ko am. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax Abdullah Ibn Abbas ne ko xayru du'aay fatiha. Ñaan yëpp bu si gën te gën see gën a gaaw a nangu mooy fatihatul kitaab. Moo tax sooy bu képp koo def sa julli, sa julli baaxut. Képp ku Yàlla ubbi si fatiha dootu tëjooti. Képp ku fatiha may la bayra mënutoo ñàkk. Képp ku fatiha taal dootoo fayati. Moo tax nañ dem seeti nuxtatul fardaaniya fatiha, ñu di ko jëfandikoo, Yàlla defal ñu tawfiix. Lii asaraar kat yi dafa am yoo xam ne ñemuñ ko wax si émission. Waaye képp ku xam asaraar di jëfandikoo lii di tawat naan oma dépasse, jeex na si yow. Ku xam asaraar di jëfandikoo lii, ñàkk xaalis jeex na si yow. Nga xam asaraar di jëfandikoo lii, da ngay jubóog sa borom, loo ñaan Yàlla nangu ko. Nan jëfandikoo alquran pour Yàlla defal ñu tawfiix. Sooy bu fatiha lu riis la. Dama bëggul nit ñi am lu toll ni jamaa di ko fa bàyyi di seeti xaalis ak wurus ak yu ko nuro. Te fatihatul kitaab mooy jamaa si alquran. Képp ku koy jëfandikoo nga jubóog sa borom, képp ku koy jëfandikoo li nga bëgg si àdduna ak àllaaxira Yàlla defal la ko. Lii mooy nuxtatul fardaane fatihatul kitaab.
Kon mi ngi noonu, yéen ñu soxla sëñ Abdou, 78 la wala 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ñaari numéro yëpp am nañu WhatsApp. Soo wootee jotoo, bàyyil WhatsApp.
Jërëjëf.
Day liggéey bés yëpp sëf aljumay tey jii.
Macha Allah.
Kon boog saa su ne mën ngaa jokkoo ak moo ñoom. Ñu dem Assane ci taxsim.
Wa in Jërëjëf.
yakkaadu.
Tashim wa in yakkaad.
Alhamdulilah Assane.
Ah.
Wa in yakkaadu mooy fatiha bu lu ànd ak wa in yakkaadu. Xëttab kilifa diine Sénégal, xëttab mag ñépp, boo demee da nga ko fa fekk ñu fonk ko lool di ko jëfandikoo, muy fatiha bi ànd ak wa in yakkaadu. Yoon bii nag moom la ñuy tuddee judduwaat bees. Képp ku koy jëfandikoo mi ngi mel ni liir buy door a judd. Liir buy door a judd, cat àndut ak moom, liggéey àndut ak moom, làmmiñ àndut ak moom, pexe àndut ak moom, ndax fa Yàlla la jógee, dafa set wecc. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ku judd rek judd nga si fitra, si ngëm Yàlla nga judd. Say wayjur ñoo lay def nasaraan wala ñu def la majuus, waaye ku judd rek innaal nga imaan gu mat sëkk. Moo tax liir bi bu juddoo lu muy njëkk a wax mooy kalimatu Allah. Ñu naan liir bi tàkku na, fekk Yàlla rek lay oo. Sooy bu fatiha juróom-ñaari aaya la. Gannaaw aaya boo bind si fatiha da ngay bind wa in yakaadu alladina kafaru la yaslaxuunaka bi absaarihim lama samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamina. Waaye semaine bi juróom-ñaari fan la, fan bu ne da ngay bind benn fatiha, waaye duñ bokk heure boo leen di bind, duñ bokk waxtu yi ngi leen di bind. Maanaam bu dee dimanche da nga xëy suba teel nga bind fatiha, ginnaaw aaya bu ne wa in yakaadu da ngay benn bàyyi muy benn bis. Bu altine buy ñaareele fan si semaine bi da ngay bàyyi ba yoor yoor bi nga bind fatiha ginnaaw aaya bu ne wa in yakaadu, mooy yowma isnayni, mooy su bisab altine. Talaata da ngay bàyyi ba digg bëccëg nga bind fatiha ginnaaw aaya bu ne wa in yakaadu. Àllarba da ngay bàyyi ba julli ba añ ba pare ay 15 heures, heure bu nit ñi di ses nga bind ko. Moom noonu nga koy doxalee ba semaine bi jeex. Sooy bu mu ànd ak xaatim muraba. Xaatim muraba bi ngay bind 16 fois. Léegi nag nga boole ko 41 guro.
40, 20 yu xonq ak 20 yu weex. Léegi nag boo jëndee guru yi ba pare, da nga koy jóor, nga am baat yooyu jàng si guru yi. Boo paree nag nga tànn guru yi, nga génne si lu mat 21 nga saraxe ko. Waaye booy tànn, doo tànn yu weex, doo tànn yu xonq, da ngay tibb rek. Ba mu compte ba mu mat 21, 21 yooyu ngay saraxe. Léegi soxna ba xanaa 20 guru moo fay des. 20 guru yu des da ngay ut puso, tudd si benn baat. Guru bu ne nga tudd si benn baat, jël puso bi samp ko, samp ko si. Def ko xàmb, sangoo ko 8 fan sooy bu dañ naan lii képp ku ko def da ngay judduwaat bees, da nga set wecc. Boo amoon liggéey, boo amoon jafe-jafe, buñ la sëfoon, buñ la njeberoon, Yàlla da koy dindi. Wan yakaadu ladina kafaru, képp kuy doomu aadama di xëy di ko jàng suba teel sax, làmmiñ du la jàpp. Te si sooy bu bëri na ku yàqule si àdduna, foog na liggéey ko yàq, wala bëri na ku yàqule si àdduna fekk dañ ko naawtal, fekk daara yàqule ko si àdduna du dul làmmiñ. Lu doy waar la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne loolu di làmmiñ dana topp gileem ba sànni ko si kaw diir. Mooy dana jàpp gileem bañ ray ko rek dugal ko si biir cin li. Kon làmmiñ lu doy waar la, lu jar a musul la, ñu ngi si ñaan Yàlla musal ñu si. Moo tax way nekkaadu la dina kafaru sooy bu secret bi képp ku ko jëfandikoo, moom la mag ñu tuddee judduwaat bees. Boo ko jëfandikoo lépp lu nekkoon sa jëmm ji si ay xaatim, ay fas, ay jalang, ay sëf-sëf, ay wax ju bon, Yàlla dana ko dindi. Da ngay nekkaat à zéro, commencé waat nekk nit ku set wecc, nit ku bees tàq. Loo jëfandikoo si àdduna Yàlla mën la see defal tawfiix. Moo tax way nekkaadu la dina kafaru, bépp kër goo dem si ëttam mag ñi, da nga ba fekk ñu koy bëri li nga koy jëfandikoo pour daw làmmiñ, pour daw cat, pour daw jafe-jafe jamono. Moo tax sooy bu nañ delluwaat si téere bi Yàlla bi pour Yàlla defal ñu tawfiix àdduna ak alaxira, mooy secret way nekkaadu la dina kafaru. Tax sëñ bu doy waar la. Képp ku ko jëfandikoo lépp lu mu fekk sa jëmm ji Yàlla da koy dindi. Incha allah.
Am na solo. Kon mi ngi noonu, yéen ñi nga xam ne soxla ngeen ko, mën ngeen daal di jokkoo ak Serigne Abdou ngir mucc ca loolu yi. Xam naa ci njeextal waxtaan yi dinañ ci ñëw lu baax a baax, ndax am na ci yooyu daal dafa mel nee nañu dafay gàllankoor ngir bëgg cee mucc nag, ngir judduwaat yees.
Ndeysaan.
Da ngay dem ndax nit ñi soxor nañu, nit ñi bon nañu, nit ñi iñaan nañu, nit ñi ban nañu ko dem.
Wax de waaye.
Waaw, dañoo doy waar de.
Ndeysaan.
Dañoo doy waar. Li ko la koy xamal mooy guy yeeg garab yi ci àll yi, turi nit rek nga fay fekk.
Wallaay, bon rek, bon rek, bon rek.
Turi nit yooyu te borom yóbbu ko.
Te déggoo benn jéego na sama xarit bi avancé.
Ndeysaan.
Dafa benn jéego na sama mbokk ñu avancé.
Day waar rek.
Maanaam mosoo gis ku dem naan sama mbokk mi na avancé. Wax nga dëgg rek, lu tax mu koy am rek.
Ndeysaan.
Lu tax muy jiitu.
Ndeysaan.
Wallaahi.
Tet tet tet.
Ndeysaan. Xam nga sooy bu Sénégalais lu ko sonal.
Sëñ Abdou mii bu yàggu dafa am fu ñu ànd.
Waaw.
Ñu àgg. Kooku daan ni ana son bu Jóob.
Wallaahi dëgg la.
Ndeysaan.
ko ma nga fa.
Wallaahi dëgg la.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou ne ko damaa bëgg nga ñaanal ko.
Wallaahi dëgg la.
Ndax boo ko ñaanalee de ñun ñëpp a yokk.
Wallaay dëgg la.
Ndax bañ àndee ba léegi yokkute rek la ñaan.
Wallaay dëgg la. Wallaay, wallaay.
Mu ne ko mooy ñaanal boppam. Lu baax lu muy def.
Wallaay.
Loolu moom yaa ñaanal Te dalaa laaj te man yaakaar naa ni xamu la.
Wallaay, wallaay. Ndeysaan.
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 Moo tax réew mi Ndeysaan.
Yàgg na koo def. Yàgg na koo def moom.
Yàgg na laa gis te mosulaa laaj kooku.
Ndeysaan.
Gis na la.
Ndeysaan.
Gisaat la.
Ndeysaan.
Te xañ na xamul ndekete.
Ndeysaan.
Yow rek lay topp.
Ndeysaan. Xam nga Solution Yàlla da see def barke.
Man tamit moom rek laay topp. Wallaay ndeysaan.
Léegoo léegi da ngay gis mag moo xam ne da ngay foog ne sax xamut internet, du seetaan YouTube.
Wallaay ndeysaan.
Waaye bu la gisee danaa la ana sa ñaari gaañ.
Ndeysaan.
Te loolu dafa doy waar. Moo tax ànd dafa jafe. Yàlla moo koy defal àdduna, moo koy defal doomu aadama.
Ndeysaan.
Moo tax bëri na ànd yoo xamante ni si àdduna la yem.
Wallaay
Amut alaxira. Waaye ànd dëgg dafay am si àdduna, am alaxira. Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amiin, incha
Loolu mooy ànd bu dëgg, mooy ànd Aboubacar ak Seydina Muhammad.
Wallaay.
Mooy ànd Omar ak Seydina Muhammad. Mooy ànd Ousmane ak Seydina Muhammad. Mooy ànd ak maam Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba.
Wallaay ndeysaan.
Loolu rek mooy ànd. Ànd boobu nag moo amatu si réew mi.
Am na solo loolu moom Assane, wax dëgg Yàlla ñun mën nañ koo dëggal ndax moom mi nit mas na koo seet si kilifa gu mag ca nangam sangam, xëy na ma ko tuddoon ñuy jëflanteeg moom xam ko. Keroog ba mu ñëwee daf ñu woo, ñu ñëw këram nii ñëw leen fi léegi. Bañ demee li mu wax kilifa gi mooy ñaanalal ma ñii.
Wallaahi tabaarakallah.
Waaw, ñaanalal ma ñii.
Alhamdulilah.
Loolu nag yombut.
Alhamdulilah.
Waaw, yombut.
Jërëjëf Soy bu.
Yal na Yàlla barkeel.
Jërëjëf.
Kon am na solo mbokk yi, yéen ñi ko soxla nag 77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92. Li jafe ci àddina daal mooy nawlonte. Te loolu yi daal moom Yàlla musal na ko ci. Ñu bari bu ñu ànd ak nit jàpp na ni ñoo leen gën.
Ndeysaan.
Wala daal ñoo leen di Waaw, àndum nawlo dafa am solo.
Waaw ngay def de, waaw.
Ndeysaan.
Nawloo nit ki ngay àndal. Waaw, loolu dafa am solo.
Jërëjëf.
Di ànd ak ay nit it ñu yow ñu lay gis ca kaw, gis leen ca suuf it, loolu du communication.
Loolu du njàmbaar. Loolu du njàmbaar.
Waaw, man loolu damaa jaaxal de. Ànd ak nit ñii seen dàll yaa nga yàqu.
Ndeysaan.
Ñii seen yére yaa nga kii, ñii seen amuñu dépense, loolu baaxut. Boo dee yëngu ci dara ci lii nga ne, ña ngay àndal dañoo war a gis seen bopp. Wax dëgg Yàlla bu dee dëgg la.
Nga yokk ñu yokk.
Waaw. Waaye ànd ak nit ñi da ngay yokke te ña nga àndal yokkuwuñ.
Waaw.
Loolu wax dëgg Yàlla baaxut.
Ndeysaan.
Aywa, kattan moom day yokk kattan moom. Kattan gii moom ko jël da nga yokk. Waaw. Maa ngi nuyu topp.
Ndeysaan.
Mos Non, damay maa ngi koy nuyu.
Tab di see mos.
Ndeysaan. Sooy bu.
Waaw.
Xam nga sooy bu, réew mi dafa xaw a doy waar.
Waaw.
Nit ñaa ngi tuumaal Lekk gi.
Waaw.
Na moo tax góor ñi mënatuñoo wér. Nit ñaa ngi tuumaal ne góor ñi pression moo tax mënatuñoo nekk góor.
Dëgg la.
Nit ñaa ngi tuumaal góor ñi problème mu kër moo leen jàpp.
Kattan, waaw.
Te kër kër yi comme taxaw yenduloo si ànd bi pour ëllëg boo bu guddee pour nga mën a kër kër yi day xaw a jafe. Moo tax li daan dal mag ñi, ñu koy daan jëfandikoo, ñun ndaw ñi nanguñ koo jëfandikoo. Moo tax mag ñi yitte ji ñu amoon ak kàttan gi amoon, ndaw ñi mënatuñ koo am. Te si kanam tuuti sax da nga gis Sénégal pour takk fi ñeenti jabar dana xaw a jafe. Ndax gis nga gis koo xam ne balaa am ñaari jabar wala balaa dugg si ñetteelu jabar fekk dara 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 mënatu ko. Fan ngay jëmee ñeenti jabar di yàq sa der wala nga yàq sa der yu soxna, dara jaru ko. Moo tax nañ jëfandikoo pour garabu kàttan, Yàlla defal ñu tawfiix. Xam nga lislaam am na barab boo xam ne dafay bëgg góor dëgg goo xam ne buy daagu di dox nga xam ne kii góor la mooy dox. Moo tax Yàlla sallallahu alayhi wa sallam benn jour gis na benn saaba di dox, waa ji di daagu ak forme bu rafet mel ni mbër. Mu ne ko jëf ju baax si góor gu war a jëm si yoonu xare si yoonu Yàlla mooy da ngay daagu dox doxinu góor bay noonu sax buñ la gisee am tiitaange ak xemem teefu ne du ñemee songu jëmu jooju. Moo tax chaque jour dama naan si alquran Yàlla wax na li nga amoon si kàttan Yàlla dollil na la ko, wa yaziidakum quwwa illaa quwwatikum. Garab gi boo ko jëloon di jëfandikoo jigéen 20%, boo ko jëfandikoo Yàlla dana la yéegal ba nga am 100%. Nee naa la mag ñi amoon nañ yitte tolluwaay si kàttan boo xam ne boo leen fekkee ñu ndox ñu naan ndox mu ñuul kese rek dañoo génn, wala ñu nekk barab boo xam ne dañu leen a jox ndox mu ñuul ñu naan ko, waaye foo leen fekk ñu jëfandikoo rek seen bidon yi am na lu fa nekk, muy loo xam ne dana wéral nit, dana la mën a musal si prostate, dana la def góor 100%, dana la may kàttan te danay leeral say bët di dëgëral say yax. Ñun nag amatuñ garab yooyu, moo tax chaque jour ordonnance si la ñuy dëkk. Nañ jëfandikoo garab kàttan bi, Yàlla defal ñu tawfiix. Sooy bu garab gi lem lañ ko liggéeyee, képp ku ko jël kuddu insha Allahu taala jëfandikoo ko sa soxna, li nga bëgg Yàlla dana la ko may. Boo amee benn soxna dana kontaan, boo amee ñaar dana kontaan, boo amee ñett dana kontaan, boo amee ñeent kenn du la mere. Loolu mooy garabu kàttan, képp ku ko jëfandikoo te naturel la, amul benn daraay effet secondaire bu nekk si garab gi ndax lem nañ ko liggéeyee. Boo ko jëlee insha Allahu taala da nga yàkkamte dolliwaat sax ngir neexaay garab gi, li nga bëgg Yàlla di la ko defal.
Tabarkalla, macha Allah. Kon mi ngi noonu, yéen ñu ko soxla ba fu ngeen mën a nekk am ngeen possibilité pour am ko. Loolu yi ak jaamu Yàlla la, ndax ca la bokk. Yàlla ñu mooñaale ak loolu yi nga xam ne daal mooy nga soxla sa bopp jëfandikoo, ndax Yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp.
Jërëjëf.
Ba tax na mu boole ñoo ñoom ñu booleel. Kon bokk Assane, bala ñoo ñëw ci liñ bëgg a waxtaanee tey nag, dafa am benn joueur boo xam ne bu ñu ko tuddee Ablaye Diallo xam na ko, suñ ko tuddee ñoom Modou Top xam nañ ko, muy Joggo Jota.
Ndeysaan.
Jokko Jota.
Laay defe naa xam na ko.
Xam naa ko.
Waaw, Jéego Jota. Léegi nag bu ñu agsee ci kooku Assane, li ma ko ci bëgg a laaj muy daal ni ñu waxee booy bi à l'âge de 28 ans daanaka ci la ko Yàlla jox lépp, muy ay médaille, muy ay raaya, waaye ci la takk soxna, ci la ami milliard, ci la def lépp daanaka. Ñu ni nag daal moo waa tey la am 10 jours bi mu takkee soxna ak léegi. Waaye daal bërki de moom daal doon wax moo doon voyage, xalagoog oto bi, daanaka faatu mook ak frère am boobu mu àndaloon.
Daanaka faatu wala
Non, damay faatu na.
Ndeysaan.
Faatu na. Léegi nag dinaan ci ñëw, dama bëgg a laaj Sëñ Abdou ci côté boobu, est-ce que ñoom damay dégg ñu naan ñun la làmmiñ di jig, waaye ñooñu moom làmmiñ cat noonu mënalu leen dara, est-ce que loolu cat dina ci kii daal? Dinañ ci dikk insha Allah. Ngëneelu tam xarit bala ñoo dugg ci joueur boobu, xam naa laa jàll dinañu woon joueur bi.
Ndeysaan.
Ngëneelu tam xarit, Sëñ Abdou.
Waaw Assane, xam nga sénégalais yi ñu si bëri nañoo deltu ginnaaw. Ñoom 31 décembre rek, kuy doomi sénégalais di jullit ak misin yéefare si yam, bu 31 décembre jotee ñëpp koy xamandoor. At maa ngi jeex, ñu ngi koy gunge ay misik, di koy gunge ay baal, di koy gunge ay caaxaan, di koy gunge ay mbóosóor. Au lieu ñoo tàccoo at mi jaamu Yàlla, woral Yàlla, bàkk borom bi, toroxlul borom bi, ñaan Yàlla defal ñu atam tawfiix, di war ne suñ dund bi at wàññeeku na si, waaye ñu ngi kontaan si at mu bees mu ñuy dugg, muy tam xarit. Bu dee nag si jullit ñi la, suñ 31 janvier teru na, muy mois de muharram, mooy première weer si atu jullit ñi, muy weer boo xamante ni mag ñi dañ seen daan def ay xeetu xibaadaat yu bëree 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 bëri di ko digtale. Ni mu amee si zahir noonu la amee si baatin. Seydina Muhammad Xaasura oor na ko, waaye oorutun taasuwa, waaye yéene woon na ko bu ko fi déwén fekkee mu xoor. Sooy bu bis bii di bisab suba bi di taasuwa, dafa am yu bëri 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 yu si xew. Si lañ rayoon Seydina Muhammad, sëtu Seydina Muhammad ba di Xasan, jaxadatu jabar ji tookee woon ko, moo waroon cere itam xarit yi ray gi ñu rayoon sëtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Bi si ginnaaw suba bi di dimanche di Xaasura, Yàlla mbooleem anbiyaa yu si bëri Si la leen musalee seeni jafe-jafe, sotti leen fa ay xéewal. Doy na si rek yonent Yàlla Aadama bi nga xam ne moo njëkk si anbiyaaw, mooy Abul Basar. Ba mu lekkee garab gi te Yàlla waxoon ne ko wala taqraba haasi sajara fa takuna min azalimina, ba mu lekkee garab gi di jéggalu Yàlla, Yàlla baalu ko. Suuru tam xarit gi, fa talaqa aadama kalimaatu min rabbi fa taaba alayhi. Suuru tam xarit gi muy Xaasura, si la Yàlla nangulee maam Aadama tuub. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, tuufaanam ba, mbëndëm ba, Yàlla ji taw, suuf si ball ndox, mu am juróom benn weer si biir géej gi. Suuru Xaasura si la ko Yàlla teerelee ak gaalam ga, moom yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Yonent Yàlla Ibrahim, si Xaasura si la ko Yàlla musale woon si safara Namrud ba, ba ne qul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yonent Yàlla Suleymaan, ba jinne yi sànnee jaaro, jàpp jëlee jaaro ba, ba mu perte nguuram ga, suuru Xaasura si la ko Yàlla delloo woon jaarom ba, mu teewaat nguuram. Yonent Yàlla Ayuba, si la ko Yàlla jeexalee ay nattoom. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, si la Yàlla alagee noonam bi di Firawna, musal ko si Firawna. Kon Xaasura bis bu am solo la, waaye nag si lañ rey sëtu Sidna Muhammad ba di Xuseynu, si la ahlu bayti nabi jeex, lu dut ñaari personne. Sooy bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen rek si sunna mooy xoor ko. Xaasura Sidna Muhammad ooroon na ko. Dafa am fukki mbir ak ñaar yoo xam ne borom xam-xam yi dañ ko si tànn, ku koy def si Xaasura, li nga bëgg si at mi Yàlla dana la ko defal. Bu si njëkk, asalaatu mooy julli. Bëgg nañ ko si julli ñeenti rakk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na si hadis ne man salla fihi arbaa rakaatin fi kulli rakaatin taqara'u fi fatihatil kitab marra wa suratul ixlaas xamsa xasara xufira llaahu lahu zunuba xamsina aaman maadiyan wa xamsina aaman muqbila. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sooy bu ku julli si suuratu bisab Xaasura ñeenti rakka, rakka bu ne nga jàng si benn fatiha ak lixlaas, qul wallahu ahad 15 yoon, Yàlla dana la jéggal bàkkaar 50 at yu paase. Boo dundoon 50 at, 50 at yi nga dund yëpp Yàlla jéggal na la ko. Dana la jéggal bàkkaaru 50 at yu ñëw, xanaa muy bàkkaaru 100 ans. Te réew mi yëpp ay bàkkaar lañ, te julli gi jëfewul. Kon jaadu na képp kuy julli nga def julli gi, mooy ja ngay julli ñeenti rakka, rakka bu ne nga jàng fatiha benn yoon, qul wallahu ahad 15 yoon, taay sëlmal, ñaan li nga bëgg, Yàlla jéggal la bàkkaar ab 100 at. Loolu jar na ko. Mag ñi dañ naan salli bëgg nañ ko fa julli, wa sawmu bëgg nañ ko xoor yow mu Xaasura, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oroon na ko. Wa sillatu rahim yi bëgg nañ ko si jokk mbokk, muy ñett, fukki mbir ak ñaar la. Bëgg nañ ko si jokk mbokk, wa sadaqatun bëgg nañ ko si saraxe. Saraxe lu baax la, waaye rawat na suru Xaasura. Boo doon saraxe, Yàlla dala fay 70 yiw. Boo saraxe bisab Xaasura, Yàlla dala fay 700 yiw. Kon jar na saraxe. Bëgg nañ ko si sangu waxti saal, bëgg nañ ko si sangu sangaal farata. Sanga bi nag nu mu amee si baatin noonu la amee sang, si mu amee si zaahir mooy sangalu farata, noonu la amee si sangaayal baatin boo xam ne sangat bi képp ku ko def si at mi, li nga bëgg si teraanga Yàlla defal la ko. Bëgg nañ waxti xaal, bëgg nañ ko si tusgalu, bëgg nañ ko si tamit wa ziyaaratul xaalim, bëgg nañ nga dem ziyaare si borom xam-xam yi, ñu ñaanal la Yàlla defal la at mu neex, atam tawfiq. Sooy bu bokk nañ si liñ bëgg si bisab Xaasura, wa xiyaadatul maridi, bëgg nañ nga dem seeti aji feebar, aji malaat. Boo àggee ne bu fa yàgg nga ñaanal ko Yàlla saafara ko, lu am solo la te Yàlla day gis jëf ju mel noonu. Bëgg nañ nag wam so rax si yatiimi, nga raay bopp jirim, moo koo xam ne bàyyam dafa génn àdduna, nga teseeg moom jox ko 1000 wala nga jox ko 2000 wala nga jox ko yëre yu mu ko daayoo ba xolam bég. Yéen Yàlla nee na bëgg na loolu. Kon bis bu am solo la. Bëgg nañ soy bu wa taxlimul asfaari, bëgg nañ ko si lelli ay weex. Bëgg nañ tamit wa suratul ixlaas arfa marra, bëgg nañ nga jàng si ixlaas 1000 yoon. Képp ku ko jàng Yàlla defal la tawfiq àdduna ak alaxira. Sooy bu suratul ixlaas secret bu doy waar la si ku ko jàng 1000 yoon si bisab Xaasura. Li nga bëgg si teraanga àdduna ak li nga bëgg si fekkee déwén, li nga bëgg si xéwal, boo ko ñaanee Yàlla defal la ko. Ndax Yàlla bu doon ne dafay am dentité, suratul ixlaas mooy dentité am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na heure boo ko jàngee rek Yàlla tabaxal la ngénte, te ngénte bu ne digganteem ak yaatuwaayam ëpp na diggante asamaan ak suuf. Kon li suratul ixlaas lu bëri di jàng sura su Xaasura am na solo. Loolu mooy saayir bi. Si Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu bi nga xam ne mooy suñu sëriñ, nee na ku si jàng laqad jaakum 50 yoon, di 100 yoon, 500 yoon, 500 fois, 500 yoon, ñaan Yàlla si at mi Yàlla may la wërsëg ak xabul ak barke, da nga ko am. Xam nga sooy bu at mi 360 jours la.
Waaw.
360 laa bëgg nga multiplier ma ko 4 fois.
365 wala 300?
360.
5.
Su jullit ji jëlal 360.
Ma dem ma 360. Ah kon waa calendrier tubaab bi ak kii bi, waaw, ma jël 360.
360 fois 4
Mais de 305 fois 4, waaw.
Lu lay jox 1440.
Xaar, 360, xaar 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 xaar, 360 fois 4.
1440 la lay jox.
Waaw.
Lu mu la jox?
1440.
Sooy bu lii nag képp ku 1440, loolu lu muy jàpp.
Waaw.
Mooy rabul masriqayni wa rabul maghribayni. Xam nga Iblis ba ko Yàlla alagee dafa waxoon Yàlla ne su ma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an simailihim. Boo ko defee Yàlla dana dox sa diggante ak Iblis, du la jege ba bis penc. Mooy ko si jàng bismillahi rahmaani rahim 1440, li nga bëgg si atam 2025 bi wala 2026 bi si teranga, Yàlla dana la ko defal. Mag ñi dañ daan wax ne képp ku 100 xobi mango, xob bu ne nga jàng si bismillahi rahmaani rahim ba ma 100 xob, nga sangoo ko, nga jàmb ko, sangoo ko, da nga fekkee déwén. At moo mës a dund, at mii moo si ëpp si yow teraanga, moo si ëpp si yow xéwal. Moo tax mag ñi sooy bu dañ daan dajale di si jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiil 70 yoon pour Yàlla sàmm leen, defal leen kaaraange. Moo tax lu am solo la, nañ waajee at mi si jéggalu Yàlla, nañ waajee at mi si balu Yàlla, nañ waajee at mi si ñaan Yàlla, nañ waajee at mi pour ñaan suñu réew mi si Sénégal, Yàlla def fi tawfiq ak taysiir. Lii lenn loon si ay ngëneel.
1440 yi noo koy jàngee?
1440.
Da ngay def 1000 def 400 wala loo koy?
Jërëjëf, da ngay jël lim bu néew bi, door a yëg lim bu mag bi.
40 ngay jël.
Da ngay jël 40.
Waaw.
Def 400.
Waaw.
Def 1000.
D'accord.
Nga jàng ko si bismillahi rahmaani rahim.
Ci bés bi.
Si bisab Xaasura bi.
Waaw.
Lu doy waar la nag, loolu baatin la. képp
Mooy tabaski ba ci, dama juum, tam xarit ba ci suba.
Maanaam xam nga tam xarit gi suba la si guddi, mooy samedi.
Waaw.
Si dimanche bi nga koy jàng. Suuru Xaasura bi si nga koy jàng 1440 bismillahi rahmaani rahim. Boo ko defee at moo mës a dund Si journée bi rek.
ci benn jataay wala ci journée bi rek? Ci journée bi.
Boo ko defee daal balaa jant bi so moo gën. At moo mës a dund, at mi moo si dàq si yow.
Maanaam daal Ki amul jot daal, wala kii togg, wala kii de ne ci technique, wala kii nangam, su ko neexee mu def 40.
Xam nga bu dee calendrier jullit yi 1360 mooy ati jullit ñi si ay fan.
Waaw.
Léegi nag yow fexe nga ñaan 4 at yi si kanam, Yàlla defal la tawfiq, defal la ubbeeku, defal la teraanga, mooy 1440 bi. Mooy jàng booy jàpp 4 at si kanam.
D'accord.
Incha allah.
Kon ki ko bëgg a def daal te amul jot, su ko neexee mën naa def 40 daal di noppalu, su demee ba bëccëg gi mu def 400.
Waaw.
Noppalu, bu guddigee nag su gënee am jot.
Mu def 1000.
Waaw.
Sooy bu na moytoo jàng alhamdulillahi rabbil alamin, waxuma fatiha.
Waaw. Waaw.
Basmala rek laa wax.
Basmala.
Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, loolu bëriwul. 1440 képp ku ko jàng at moo mës a dund si xéewal, at mi moo koy dàq si yow. Yàlla dana la defal jàmm, dana la defal ubbeeku. Lii nag bu dee baatin am na, lii butun la. Képp ku ko jëfandikoo li nga bëgg Yàlla defal la ko, incha allahu taala. Léegi tamit Bokkoon na si li daan mag ñi jëfandikoo mooy ayatul kursi yi.
Ablaye Diallo dagg leen loolu.
Nga jàng ko 360 fois si diggante tamxarit, mooy xaasura, tasuwa ak xaasura, mooy diggante samedi bi ak dimanche bi, nga jàng si 360 ayatul kursi yi. Kenn ku Yàlla bind si kaw suuf mënu laa liggéey. Njebeer du la jàpp, mystique du la jàpp, xaatim du la jàpp. Nañ jëfandikoo alquran pour Yàlla defal ñu tawfiq.
Macha allah, waaw.
Ku bëgg at mu neex, atam jàmm, jëlal 1440 bi nga jàng ko basmala. Woo Yàlla dana la wuyu.
Macha allah. Kon boog mi ngi noonu, xale yi dagg leen loolu ngeen tasaare ko. Assane, nañ dagg loolu tasaare ko.
Xew na, bàyyi nañ bàyyi nañ ko.
Non, lii laa ñu dagg ko tasaare ko.
Bàyyi nañ dagg laa ba loolu wax jooju.
Waaw, lii laa wax. Lii 1440 yi ñu dagg ko tasaare ko.
Ndeysaan.
D'accord.
Waaw.
Aca laay kon dagg leen loolu, xale yi tasaare ko, ngeen tiitre ko sëñ Abdou Aziz fait des révélations sur les kii de Waaw, tamxarit de cere.
Tamxarit de cere.
Il faut wirde les quelques kii 1440 pour après année yi ne sa kanam mu daal di neex. Ay ca kon mi ngi noonu Assane, maa ngi ko doon wax léegi lay jàlloo mu daal di ma koy wan muy Diogo Jota moom nga xam ni ab jeune footballeur la boo xam ni kii la sëñ Abdou.
Kii portugais la.
Moom mi ah. Xaaral nga suivre football.
Bu njëkk waaw.
Football rek la xam.
Sëñ Abdou mi kon kay kon kii ma lay xam nga ko.
Bu njëkk daanaay suivre football lool.
Waaw, kii ñu xamul football bëriwul de.
foofu de
Gis nga Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji
lu mu jàngale rek. Loolu téere la te kéemtaanal borom bi la.
Est-ce que
Gis nga teel a sotti baaxul. Surtout boo teelee sotti te amoo ñaan.
Kii lim dajale ci ay semaine dafa bari.
Te amoo matuwaay. Lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Waaw, xam nga cat ba yonent bi wax ne dana topp gileem ba dugal ko si kaw diir, waxut gileem gu ñuul wala gileem gu weex, waxut ku gëm Yàlla wala ku ko weddi, cat ñëpp lay jàpp.
Ah, ñii loolu dina leen jàpp.
Comme du jàpp sax amut. Gis nga ñu bu dee jàkka yi wala jumaa yi, ñooñ baate ñi dañuy wax benn mbir, ñu ne dafa amoon xoolkat bu mën a xool, ñu nëbbu ko ay semaine boo xam ne dañoo bëggoon mu xool benn jëmm pour mu génn àdduna. Ba lu doy waar loo xam ne xam na si boo xool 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 bëtëb jàmbur rek mooy bënn miir ak miiru jumaa wala mu bënn miir ak jàkk.
Bët lu mënta def si doomu aadama rek amul. Moo tax cat ak làmmiñ lu doy waar la yoo xam ne képp kuy doomu aadama war nga di sax pour di ñaan Yàlla dale si musal. Amul ku gëm Yàlla ak ku ko gëmul. Ku weddi Yàlla ak ku koy jaamu ñoo si yem. Cat ñëpp lay jàpp. Ñëpp lay jàpp. Moo tax làmmiñ baaxul.
Sëñ Tuubaa de muslu na ci.
Waaw.
Muslu na ci.
Waaw.
Maxsari fammin wa saril ayni Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan. Sidi Hadji Malick feelu ko ne ko fammin wa xaynin wa hiinin wa sayatini. Jar na muslu. Képp kuy julle war naa muslu si pour Yàlla musal la si loolu baaxul. Làmmiñ sooy bu lu doy waar la. Koo xam ne chaque jour ñu lay suivre dana mat ay millions yi doomu aadama di lay seetaan. Te amoo musluwaay, foo jëm?
Wallaay dëgg la.
Foo jëm? Gis nga ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla sax am na seen secret musluwaay ñuy jëfandikoo, bokk te jullit ñu ngi koy jëfandikoo. Lu doy waar la, nañ uti ñaan pour Yàlla defal ñu tawfiq.
D'accord.
Xam nga lii ndog ndog la. Lii ndog ndog la.
Kon suivre nga actualité bi.
Waaw, lii ndog ndog la. Wallaay lii doy na waar daal.
Tabarkàlla.
Waaw, doy na waar.
Xam naa toba nga ci PP topp jaru ko.
Ab chrétien moom kenn du amul droit di ko ñaanal njëggal yu ko nuroo. Waaye daal xam naa ne doy na waar. Janoon na ñaan pour Yàlla musal ñu si làmmiñ.
Kon daal doomu aadama moo xam ki gëm ak ki gëmut, ate beeg nangam, cat ñëpp lay jàpp.
Ñëpp lay jàpp. Comme dul laal amul. Comme dul laal amul. Jar na muslu de. Jar na muslu de.
Yàlla. Topp de xam naa léeg-léeg day planté. Kay naka jëkk ma xam ne tey mooy réaliser.
Xam nga nekk ndaw terewut a nekk kilifa. Seydina Muhammad jël na xale, jël na xare.
Waaw.
Yonent bi nekk fi, Aboubacar nekk fi, Ousmane nekk fi, Aliou nekk fi, mu jël xale 18 ans. Def ko mu nekk mu yor drapeau l'islam. 18 ans. Fii si 18 ans si la génn àdduna. Kon loolu doy na waar. Tegtal la. Mooy li mu xayu gi firi dund, 18 ans la dund. Kon nañ koy ñaanal Yàlla defal ko leneen lu kenn xamul.
Waaw. Moom daal nañu kii daal muslu daal. Aywa, jërëjëf sëriñ bi, am na solo. Kon ma nga ca Thiès fa la nekk. Yéen ñi ko soxla te bëgg a jëflanteeg moom ci li ñu waxtaan fii yépp, ay muslaay ak ay wérd ak yeneen yu ni mel, wala ngeen soxla li nga xam ne mooy yii, mën ngeen koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Looy tàggoo?
Xanaa di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ba àjjuma ak jàmm incha allah. Boo wootee sëñ Abdou jotoo, bàyyil ko message WhatsApp, dinaa la tontu.
Jërëjëf sëriñ bi.
Assane jërëjëf, son bu jërëjëf. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiix, di leen baalu àq si at mu bees mi, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla niñ fi toogee nii Yàlla nañ ko toogee fii déwén. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Gërëm Abdoulaye Diallo ak Abdou Tob ak Sëriñ Fallou Gumbala ak Sëriñ Cheikhouna, ñooñu ñoo nekkoon ci xarala gi ak Alaaji Mouhamadou Diouf. Jox leen ab dik ba àjjuma ci 21h. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.